Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare. Seen mbokk Mamadou Moustapha Sall Latmingué mooy nuyuwante gi yéen, di leen ziyaare, di bëgg waxtaan ak yéen ci loo xam ne dafay aju ci azakay muurum koor, di ko wax nag ci anamu mazhabi imaamu malikiya, muy loo xam ne nag dañ caa toll ci waxtum lu ay di njàmbat. Ñu wax nag ne lu ñëpp war a xam la, ndax al amalu in lam yakun bil ilmi sabahu xalalu. Jëf ju mën a doon su ànd la xam rek, yàq-yàq daf cay yomba tàbbi. Nga jàpp ne def nga, waaye fekk def nga, waaye la nga def baaxul. Nga jàpp ne nangul nañ la, fekk nanguluñ la ko, mu doon ay coono yoo xam ne du la amal njëriñ. Yooyu nag lañ bëgg nag suñu borom musal ñu ci. Mel ni ku Yàlla xamal aslafit, li war ci yow mooy nga fexe jàllale ko mu gën a yaatu comme ni ñu la xamalee. Mbokk yi, asakay muurum koor nag dafa nekk loo xam ne sunna la, waaye sunna la boo xam ne dafa war nag ci bépp jullit. Mu doon loo xam ne buñ koy natt dañ naan dafay nekk saa. Saa nag boo ko doon natt, xeet nattukaay la, mooy ku yem, ku digg doomu, ku mel ni man nga xam ne duñ wax ne dafa njool wala ñu ne dafa gàtt, waaye dafa digg doomu. Kooku mooy jël ñaari loxoom dugal ko ci dugub ji wala ci ceeb bi wala ci mboq mi, tibb sotti, tibbaat sotti, tibbaat sotti, tibbaat sotti ba mu nekk ñeenti yoon. Loola buñ ko doon nattale tey ci wàllu nattukaay yu xew bees yi, dañuy wax ne mooy kilo ak 800 grammes, mel ni 2 kilos yu manqué 200 grammes. Kon boo mën a génne 1 kilo 800 grammes baax na, ku ko def 2 kilo it mu gën a mat rek. Waaye li la war daal mooy 1 kilo 800 grammes ci nit ku nekk, mooy kilo ak libar ak genn wàll libar ci misaal. Ñu bari nag dañuy génne rek 2 kilo mu gën a mat. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne moom nit ki war a génne, muy 2 kilo yooyu moom misaal. Ci luñ koy génnee nag mooy ci li ëpp ci li waa dëkk bi dundee, ci li ëpp ci li waa réew mi dundee. Doon ci arab yi lu mel ni bele, lu mel ni tàndarma, lu mel ni sair, lu mel ni ceeb. Kañ lay war nag? Na war gannaaw bi fajar xare ci bésub korite bi, maanaam buñ ne suba la, bi fajar jotee ba ñu julli fajar rek, foofu la waree. Waaye nag dagan ñu mën ko génnee nag laata bés bi, ci lu mel ni benn fan wala ñaari fan, mel ni te ku génne woon baax na. Li gën a siiw nag ci Malik ya mooy duñ ko génnee ci xaalis. Mazhab imam Malik la ca gën a siiw, gën caa bëri ci waxi borom xam-xam yi imam Malik yi, mooy ne duñ ko génnee ci xaalis. Waaye nag am na yenn ci ngër yi ñoo xam ne dagal nañ ko, wala lenn ci mazhab imam Malik ñu nga xam ne dagal nañ ko génnee ci xaalis. Waaye li gën a siiw daal mooy dañ koy génnee ci la ñuy dundee. Dana aram nag yax koo génnee ba bésu korité bi weesu, ay aram ci lu dul koo xam nag dafa am ngant. Kon nag lépp importance ci attey muurum koor ngi ci gën a am solo ci imam Malik yi. Attey muurum koor ci imam Malik yi ci ëpp solo, am ca importance wala ëpp ci importance la ñuy wax, maanaam li ëpp importance ci lu jëm ci asakay muurum koor ci mazhab imam Malik, ñu leen koy détaillé. Te moo di nan lay toll ak ban xeet lañ koy génnee, waaye ban waxtu mooy waxtu wi gën ak ban waxtu lay war. Kon loolu dafay loo xam ne lu ñëpp war a xam la. Kon la ca waroon mooy, wax naa ko rek, mooy Kilo lay doon ak 800 grammes, maanaam 2 kilos ci bopp bu nekk. Kenn ku nekk, moo xam gone la, moo xam mag la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, kon war na ku nekk. Te loolu moo di li ma waxoon rek, mooy 4 mudd, maanaam ku digg doomu boole ñaar loxoom tibb sotti ba mu nekk ñeenti yoon. Boo ko boolee tey moo doon 2 kilo. Lan lañ war a génnee ci asaka nag? Asakay muurum koor mooy ni ma ko waxee woon léegi rek, dama koy baamuwaat, mooy la waa réew ma la ñuy dundee. Lu mel ni bu dee ci ñun dugub wala ceeb wala mboq. Bu dee ci arab yi nag, yenn dëkk yi mooy bele, sair, mboq, ceeb ak yu mel noonu. Waaye ñun daal lépp si ñun fii ci Sénégal mooy dugub, mboq, ceeb. Du dagan nag ci mazhab imam Malik, li ci gën a bari ci borom xam-xam yi, dagan ñu génnee ko ci xaalis, donte nag am na leen nag ci borom xam-xam ñu nga xam ne ñoom daganal nañ ko ci mazhab imam Malik, waaye li ci gën a bari, gën caa siiw, mooy ne duñ ko génnee ci xaalis, duñ koy génnee ci yooyu ma wax, muy dugub wala mboq wala ceeb. Kañ lay war nag moom muurum koor? Muurum koor mu ngi war bi fajar xare ci bésub tabaski, mooy bés bi ñuy xadd bu jotee ci bésub korite, astafurlah, maa ngi naan bésu tabaski. Bu fajar xare ba noppi, foofu la tàmbalee war, maanaam bi nga jullee suba rek foofu la doonee lu war. Li ci des nag, bu ko génnoon sax avant lu mel ni benn fan wala ñaari fan sax dagan na, waaye nag du war. Waaye boo ko defoon dara nag ku ci, waaye nag la ca gën mooy ñu def gannaaw bi nga xam ne fajar xar na ba keroog ngay julli. Sopp nañ nag gaawee ko nag balaa ngay dem ca jàkka ja di julli ji. Sopp nañ loolu, sopp nañ nga gaawee ko balaa ngaa dem ci jàkka ja, doonte benn fan la wala sax ñaari fan la, loolu dagan na. Dagan na nga gaawee ko, jiital ko benn fan wala ñaari fan. Waaye nag waxtu wi gën nag, waxtu wi gën a taam nga génne ko nag, mooy gannaaw bi fajar xare, mooy bés bu tabaski, gannaaw bi ñu jullee fajar ba keroog ngay dem di julli ji. Foofu mooy fi gën ci waxtu yi. Ku ko mën daal mun nga xaar ba julli fajar, ba julli fajar. Boo jullee fajar ba keroog ngay dem di julli, diggante boobu mooy waxtu yi nga xam ne mooy waxtu muxtaar mi, mooy liñ ci gën a taamu def ko foofu. Donte wax nañ la nag ne dagan na nga génnee ko lu jiitu benn fan wala ñaari fan, waaye nag lañ ca gën a taamu daal, mu doon li gën ci borom xam-xam yi, mooy génnee ko gannaaw bi mu waree, te mu ngi war bi fajar xare ci bésu tabaski, bésu korite, laataa ngay dem jàkka ji. Diggante boobu daal mooy waxtu yi nga xam ne foofu lañ ko taamu. Yéexee ko génne nag ba waxtu ba korite gi bañ julli ba noppi nag, loolu dafay daal di aram, loolu koo xam ne dafa am ngant. Kon dañ koy génnee diggante bi fajar xaree ba keroog ngay julli ci. Waaye nag yéexee ko nag bañ julli ba noppi wala ba tabaski ba korite weesu, yéexee ko ba korite weesu, loolu dafay doon loo xam ne dafay araam. Su fekkee nag dañ ko yéexee nag ba tey, war nañ koo fay, war nañ ko génnee. Même bu fekkee da nga toog ba korite ba noppi te génnewoo ko, bu fekkee amoo ngant, loolu moom dafay araam. Bu fekkee da nga am ngant loola jàppoon nag, loola moom da nga ko war a fay, da nga ko war a génne à tout moment ci nu mu gën a gaawee. Ana kan lay war nag moom muurum koor? Kon kan lay muurum koor di war? Muurum koor dana war ci jullit bu nekk, dana war mu génneel ko boppam, waaye dana war ci moom it mu génneel ko képp koo xam ne dundam war na ko, képp koo xam ne moo ko war a dundal, lu mel ne ay doom ak i soxna, ba ci sax ay surga yi nga xam ne ci biir kër gi, ba ci sax say mbindaan yi nga xam ne ñu ngay liggéeyal, donte nekk ñoo xam ne seen dund yow la war, waaye nag dañoo nekk sa biir njaboot. Say mbindaan ak say surga ak yépp danga leen ko war a génneel, ak say doom ak say soxna ak ñëpp. Mbokk yi, du war nag ci ku ñu ëmb, koo xam ne dafa ne ci biir yaayam génneegul te muy sa doom it, doo ko génneel, li gën a siiw ci borom xam-xam yi. Kon nag daañu wax ndax am na hadiis yu ci wàcc wala déet. Am na hadiis yu wàcc di wane ne asakay murum koor farata la. Bu ñu jëlee Ibnu Omar radiallahu anhu, Abdullah Ibnu Omar, yal na Yàlla gërëm ko moog waajuram mu tedd wa Omar ibnul Xataab, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam farada zakat al fitri saan min tamrin aw saan min shairin ala kulli xurrin aw abdin zakarin aw unsa min al muslimina. Al Buxaari. Mu ne Yonent bi farataal na génnee asakay muurum koor lu toll ni noonu ma ko waxee, 2 kilo, moo xam tàndarma la wala boog bale la wala boog sax dugub la wala boog sax mboq la. War na ci mboolem ko xam ne gor nga wala jaam nga ak ko mën a doon, moo xam góor nga wala jigéen nga, ci jullit ñépp ñoom la war. Xadis bi nag Buxaari moo ko solo. Mbokki, beneen hadis boo xam ne Ibnu Abbas radiallahu anhuma moo ko solo, mu ne Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lissaimi min allaghwi wa rafasi wa tu'matan lil masakin. Man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min asadaqati. Jëleen ci xadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko solo, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam faratal na asakay muurum koor, mu doon loo xam ne dafay laabal ki woor ci rëcc-rëcc yi nga xam ne doon na ko dal ca koor ga, lu mel ni di wax waxi caaxaan wala wax sax lu jëm ci wax yi jigéen ñu mel noonu, doon ne soxnaam la it duñ ko ci taamu, waaye nag ay rëcc-rëcc la yoo xam ne warut a am. Kon asakay muurum koor daf koy raxas ba mu set ci yu mel noonu nga xam ne ay juumte la yu ndaw yu amoon ci biir kooram. Kon day tax koor gi gën a mat. Waaye itam mu doon loo xam ne dañ ci leel ñi nga xam ne dañoo nekk miskin. Moo tax ñu koy taamu. Am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, ñoom ñooñu la ñuy jox asaka jooju ngir ñu mën caa waajal seen bés boobu, mën a feete comme ñëpp. Képp koo xam nag da nga ko joxe balaa ñoo julli ji ci jàkka ja, yow def nga asaka ba joo xam ne asaka ju nangu la, kon Yàlla nangu na ko. Koo xam nag da nga koo joxe gannaaw bi ñu jullee ba noppi, yow amatoo zakatul fitre, waaye li nga am mooy am nga sarax rek ci sarax yi. Kon lee mu ëpp doole 100 yoon. Kon ñu fagaru si bu baax a baax, góorgóorlu ci balaa ñoo julli ñu génnee ko. Nañ ci góorgóorlu balaa ñoo julli ñu génnee ko. Seen mbokk Moustapha Sall moo leen doon baaxee waxtaan woowu. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.